Kon ñu ñëw ci suñ ñeenteelu xaaj ci téereb Aljawharu Nafis bi Sëriñ Tuubaa bind ngir jàngale ci lu jëm ci fiq ci wàllu jaamu Yàlla, lu jëm ci nu ñuy raxasee jikko yu bon yi ak nan la ñuy defaree julli gu yàqu ak yeneen yu ci aju ci wàllu fiq. Kon tey ñu war a tàmbalee samaytuhu bil jawhari nafisi fi aqdi nasri laxdari raisi. Samaytuhu, tudde naa ko, bil jawhari, ca wurus wa, an nafisi wa di aji gànjaru, fi aqdi nasri laxdari, ci fas wesaru laxdari, a rais kay kilifa ga. Nee na téere bi nag maa ngi ko tudde wurus wu gànjaru lool, ci fekk li nga xam ne Abdurahman al Axdari yi da koo wesaroon, ma daal di koy way. Wesar boo ko fasee mooy da nga koo way. Kon noonu la tudd téere bi, Aljawharu Nafis fi aqdi nasri laxdari rais. Kon mu tàmbali ci li ko tax a jóg. Awalu ma awjabahu rrahmaanu xataan ala al mukallafi al imaanu. Awalu ma, njëlbeenu la nga xam ne, awjabahu, waral na ko, arrahmaanu, Yàlla mi di aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna, xataan, ci lu dog, mooy ci lu dul amul bu benn sikk sàkka, xalal mukallafi, ci ku ñu togg jëf, al imaanu, mooy gëm. Buñ la laajee lan la Yàlla njëkk a waral ci mukallaf, danga naan gëm. Gëm nag bari na ay xaaj. Am danañ la jàngal nu ñu gëme Yàlla, nu ñu gëme malaaka yi, nu ñu gëme yonente yi, téere yi ñu wàcc ci yonente yi nu ñu koy gëme, nan la ñu gëme bis bu mujj ba, nan la ñu gëme ab dogal ak yonente yi. Xam-xam bi jàngale imaan nag mi ngi tudd tawxiid. Kon mu kàllaf mu ne la nga war a la Yàlla njëkk a waral ci yow mooy gëm, te gëm nag mënoo koo def te jàngoo tawxiid. Waaye nag bala ñoo jàll, dañ la wax lan mooy mu kàllaf. Mu kàllaf mooy kuñ togg jëf, loo xam ne nii boo fa àggee suñ borom day waral ci yow ay jëf, boo ko defee mu fay la, boo ko defut mu mbugal la. Moom la ñuy wax ci tubaab adulte majeur. Mu kàllaf mooy kuñ togg jëf, qui pourra répondre de ses actes. Mu kàllaf nag ñi ngi koy xame ci yi ma lay baax, boo ci am bu ne mu kàllaf nga. Boo amee 18 mu kàllaf nga. Boo amee kawaru poqutaan doonte amee 18 mu kàllaf lañ lay jàppe. Boo saxee kawaru naq, li ñu naan poil pubien, mu kàllaf lañ lay jàppe doonte amee 18. Boo géntee tëdd ak jigéen ba ndox génn ci yow, maniyu muy sperme, boo yeewoo demal sangu ji farata te xam ne yow mii mu kàllaf nga doonte amoo 18. Boo dee jigéen gis baax, liñ naan règle, nga gis baax doonte amoo 18 mu kàllaf nga. Bu dee ci mazhabu Malik bii ñuy topp na, nga xam moom lañu Sëñ Tuubaa dénk ñu topp ko, doonte mazhab yépp moom ay mazhabam la, dañ naan jigéen li gën a néew ci ay at, minimum âge boo xam ne nii mën na cee gis règle ci diine mooy 9 at, 9 ans. Waaye moins de 9 ans bu dee gis na ci règle, loolu duñ ko jàppe règle, feebar lañ koy jàppe. Kon gis règle bokk na ci liy wane ne nit ki mu kàllaf la. Kon yii daal mooy yi nga xam ne signe bu ci feeñ, màndarga mu ci feeñ ci nit ki, danañ ko jàpp mu kàllaf. Ñu baamaat ko: benn, nga am 18, boobu moom mooy daj dëpp gi, wala nga am kawaru poqtaan, wala nga am kawaru naq, poil pubien, wala nga gént ànd ak jigéen ba ndox génn ci yow muy sperme. Baneen ba mooy gis baax, gis régal. Te minimum âge biñ ko mën a gisee ci jigéen ci mazhab Malik mooy 9 at. Kon koo xam ne nii mu kàllaf la, yëg nga ne mu kàllaf nga ndax mandarga yi feeñ na ci yow, signes yi feeñ na ci yow, li Yàlla njëkk a waral ci yow balaa daraa xew mooy nga jàng tawxiid ba xam ne ñu gëme. Lu ca topp, su mata maarifatu ma, topp xam la nga xam ne yuslihu, dana yéwénal, mooy dana réparer bii ci moom faraidal ayni, faratay jëmm ya. Faratay jëmm buñ ko waxee mooy farata yi nga xam ne dafa tegu ci yow, ci sa jëmmi bopp, mooy liñ naan obligation individuelle. Farata yi nga xam ne kenn mën la koo defal, lu mel ne julli kenn mën laa julliwaaleel, lu mel ne woor kenn mën laa wooraaleel, Lu mel ne natt asaka, kenn mën laa nattal asaka. Kon faratay jëmm yi nga xam suñu borom da ko faratal ci ñun, muy ay obligation individuelle, nga xam lan moo ca nekk ci àtte, bu yàqoo noo koy defare. Kon loolu mooy nga jàng xam-xamu fiq. Xam-xamu fiq moo lay jàngal léegi boo jullee nan la ñuy jullee, bu yàqoo noo koy defare, koor nan la ñuy woore, bu yàqoo noo koy defare, nan la ñuy jënde ak nañu la ñuy jaaye, lan mooy njaay mu yàqu, lan mooy njaay mu baax. Kon yooyu yépp li koy jàngale mooy xam-xamu fiq. Jamihan mboole seen fanta bi te yeewul. Kon ginnaaw boo jàngee xam-xamu tawhid ba xam nu ñu gëme, la ca topp nag mooy nga jàng xam-xamu fiq ba sa faratay jëmm nga xam leen, lépp lu ci yàq nga mën koo defar. Nga ne ko jox ma ci misaal, mu ne la ka xukmi saw mi, ni ko atteb koor. Koor bëri nay atte yi ci nekk, lépp nga xam ko, lu ca yàqu nga xam nañ koy defaree, kooruk farata ak kooruk naafila ak lépp. Wa tahaaratin ak laab. Laab nag dafa yaatu lool, njàpp ngi ci, sangoo ngi ci, boo gisee mbërëg ba pare, boo gisee meret ba pare, yooyu yëpp ak yi lay arrivé yëpp, nan ngay laabe ba mën a jaamu Yàlla, ndax mënoo jaamu Yàlla te laaboo. Kon lépp lu aju ci laab war nga koo xam ginnaaw boo jàngee nu ñu gëme. Salaat, julli, lépp lu aju ci julli, nan la ñuy jullee ba julli di def effet ci yow, di jeexital ci yow, nan ngay rukkoo, nan ngay sujoote, bu yàqoo noo koy defaree, lépp da nga ko war a jàng ci xam-xamu fiq. Julli nag am na julli farata, am na julli naafila. Loolu tax mu ne fardan farata wa naflan ak naafila. Waka xajjin ak niki aj, nan la ñu aje ak lan la ñu bañ ci aj ak luy yàq aj, yooyu yëpp dañ la koy jàngal ci fiq. Loolu mu kàllaf mi ginnaaw bu jàngee nu ñu gëmee war naa jàng lii aju ci fiq. Wa zakaat ak asaka, ñaata ngay am pour génne asaka bu dee xaalis, bu dee asakay njaay nan lay demee, bu dee asakay jur nan lay demee, bu dee asakay mbay nan lay demee, loolu lépp la ca nekk war nga koo xam. Kon li Yàlla njëkk a waral ci mukallaf, bu xamee ne mukallaf la ba pare, mooy mu jàng tawxiid ba xam ne ñu gëme. La ca topp mooy faratay jëm yi ñu doon lim, lu mel ne koor, laab, julli, aj, asaka ak yi ñu demee, mu xam la ca nekk ci àtte lépp ak leen lu ne lu ca yàqu nan la koy defaree. Kon ñetteel bi nga xam ne mooy yi war ci mukallaf mooy suma alayhi topp war na ko an yu xaafida mu wattoonteeg ala xuduudi rabbil harshi ci daytali boroom aras, mooy limite. Limite yi nga xam ne Yàlla da koo teg ne lii laa rëdd, nga préserver ko, garder ko, bañ koo jéggi, bañ koo weesu. Jàlla màgg na moom Yàlla, waala te kawe na. Waaye lii suy jamonoy tey, da ngay am 30 at nekk nga mukallaf, nekk sa kër baay, jàpp ne dara warul la. Waaye boo xasee nekk mukallaf, la Yàlla waral ci sa baay loolu la waral ci yow. Loolu nag ñàkk passeef ak ñàkk yi tëju kawe moo dal suñ jamono ji ba jàpp ne nit day nekk mukallaf, war a nekk mag di jëf-jëfi mag, ba tey jàppe boppam gone. Te fekk lu mu def ci lu baax Yàlla da koy bindal, lu mu def ci safaan Yàlla da ko koy bindal bàkkaar, bu ko tuubul mu mbugal ko ci. Kon moom la sëriñ bi di jàngale nii. Kon ginnaaw boo jàngee xam-xamu tawhid ba xam nu ñu gëme, la nga cay teg mooy xam-xamu fiq ba xam nooy jaamoo Yàlla. Léegi nag nga jéemee fas yéene def ndigal yi, limite yi nga xam ne suñu borom moom la rëdd ne lii laa bëgg ku ko kañ kenn bañ koo jéggi, nga bañ koo jéggi, fii laa bëgg ku fa yem nga yem fa. Loolu tax mu ne suma alay topp war na ko an yu xaafisa mu wattoonteeg ala xuduudi rabbil xarsi ci daytali borom aras, mooy limite yi. Jàlla màgg na wala te kawe na. Wa yaqif te muy taxaw, waaye moom wa hinda amrihi wa nahyihi yaqif wa an yatuuba kulla xiinin muxtarif. Waaye booy firi da ngay tàmbalee wa yaqif te mu taxaw hinda amrihi fas ndigalam, wa nahyihi akuk tereem. Lii la Yàlla digle nga yem ca, lii la tere bu ko def. Kon loolu day leeral rek li mu waxoon, mooy nga sàmmonteeg limiti Yàlla. Loo ca topp kon ñeenteelu warteef bi ci mukallaf mooy wa an yatooba ak mu tuub kulla xiinin wépp waxtu, muxtarif mbir mu aju tudd, mooy reconnaître li rabbihi ñeel boroomam subhaanahu tudd naa sellam ga, min xabli an yakoona ci njëkk muy nekk saaxitan di aji sàññ, mooy di aji mere alayhi ci moom fi zaman ci jamono. Ñeenteelu warteef ci mukallaf mooy muy tuubal boroomam jamono ju ne, ndax ja doomu aadama daa dëkke bàkkaar. Waaye tuub nag da ngay tudd, mooy da ngay reconnaître ne bàkkaar bi yaa ko def bala laa Yàlla mere, ndax dëkke bàkkaar te doo tuub day waral merum suñ borom. Moo tax sëriñ bi ne ñeenteelu warteef ci mukallaf mooy muy saxoo tuub, di reconnaître boroomam ne bàkkaar bi moo ko def bala mu ko mere. Kon nag buñ ñëwaatee ci suñ darsub numéro 5 incha allah danañ leeral lan mooy sàrt yi nga xam ne bu dajee ci yow sa tuub nangu nañ ko.
Kon ñeent yii lañ waxagoon ci nga xam ne moo war mukallaf, te sëriñ bi jàngale ko ci téereem bi tudd Aljawharu Nafis.